Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwaani wa tamkin. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a màgg, muy nuyoo lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo boobu nag alxalifa al aam li taifa al muridiya, al cheikh Muhammadin il Muntaxa, ayadahu llahu wa nasara. Ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko ba mboolem naal yépp mu yeggale ko barakati Abdul Xadim. Di jëtteeg tamit Serigne Khalil mu maam Cerno Birahim Ndamal Daaru, di ko ñaan ak yeggale moom it, ayyadahu llahu wa nasara. Noonu lañ ci tegee tamit Serigne Koso, xalifa Serigne Mapate Silla, di ko ñaanal jàmm moom tamit, ayyadahu llahu wa nasara. Noonu lañ ciy tegee tamit jawrinam di Cheikh Mouhamadul Kara, moom mi nga xam ne mooy porte-parole an naatix bism li diiwaan Silla, moom mi nga xam ne fépp foo xam ne war nañ fa am kàddu, moom la xalif bi jox mu jàllale kàddoom ca loolee. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo tawfeexal, gën koo dimbale, gën koo dëgëral, ànd ko ak mboolem taalibe yépp, ndax lépp loo xam ne day bàyyi ko diiwaan dana jaar ca ab loxoom, te loolu suñu boroom ko def ca azal. Buñ ko tuddee ziar ko, dees na ca ziar Cheikh Mouhamadul Habib, feggoog moom di rakkam, di léppam, di loxoom ndeyjooram. Saa foo xam ne gisoo fa Cheikh Mouhamadou Kara rek, boo geesoo gis fa Cheikh Mouhamadul Habib. Kon moom tamit ñu ngi koy ñaan suñ borom mu yàggal ko ci ginnaaw magam jooju di Cheikh Mouhamadou Kara. Noonu la ñuy tudd, noonu la ñuy tamit nuyoo ko ziyaara chef de village bi Serigne Alxaaji Silla, di ko ñaanal suñu borom tawfeex ak jàmm, di ci teg suñu wajur Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ko ñaan suñu borom tamit taw, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Di sant suñu borom bu baax a baax. Su ma xoolee mbooloo mi, xool ni mu demee, dama gën a sant sama borom bu baax a baax. Cant nag ñett la, dinaa ko leeral ci biir. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa am lu mu wax, wax ko ci sang bu tedd ba di Muhammadu Rasulullahi. Dafa wax ne: min nuurihi kullu nuurun saatihun bi sana nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal xamari. Dane bépp leer mi ngi bàyyi ko ci leeru Muhammadu Rasulullahi. Daan ne tàmbale ko ci leeru biddiw yi ak leeru weer wi ak leeru jant bi. Nee na leer yépp mi ngi bàyyi ko ci darajaay Muhammadu Rasulullahi. Daan ne zinatuhu biha tazayyana al wara wa azzuhu min azzihi taxarrara. Su ma gisee taaru baas bi ni mu mel ak sang si seenu col ni mu jullitee muritee, loolu ci loolu rek la may delloo, ndax sëriñ bi daa wax ne ci taarub rasulullahi ci la mbindéef yi taaroo. Loolu rek la jubloo wax. Mu ne bépp taar bu mbindéef yi taaroo mi ngi bàyyi ko ci taaru Muhammadu rasulullahi. Daan ci tedd ngay Muhammadu rasulullahi ci la mbindéef yi tedd. Kon ci tedd nga Muhammadu rasulullahi ci la jëwri ne borom diwaan ji di Cheikh Mamadou Kara di tedde ak rakam. Daal ne wuduuxu kawnil mujtaba cheikhal wara azharu min shamsi duha saxawan tura. Leer gi nga xam ne moom la Muhammadu rasulullahi leer nekk sangu mbindeef yi moo gën a leer we leeraayu jant. Daan ne bihi bunil arduuna wasama wa xuliqa rijaal wa nisaa. Ci darajaay Muhammadu rasulullahi ci la suñ borom bind suuf ak asamaan ak góor a jigéen. Kon ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax ci li nga xam ne jàngal nañu ko ci Muhammad rasulullahi. Na burutoon Xaadimu rasul duñu xam kan mooy Muhammadu rasulullahi. Moom it bam ñu ko xamalee ba noppi dafa jébbalu ci moom, wax xaqiqatul mubayaam.
Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walide fil alan. Na ngeen xam ne Muhammad rasulullahi jox naa ko sama ruux, jox ko sama yaram, dar koy jébbal sama ñaari wajur ak samay doom ci lu feeñ ak lu nëbb. Kon ñu ngi sant al abdu al xadim xaadimu rasul bu baax a baax. Su ma jógee ci sant xaadimu rasul di ko màggal bu wër a wër a wër, ndax buñ dajee fii rek al abdul xadim moo tax. Bu demutoon ci géej gi ñëwaat, dajee bii du am. Liñ ko bëgg bëgg bëgg, li muy taaru taaru taaru, bu demutoon ci géej gi ba ñëw, kon daje bi du am. Kon mënuñoo ñàkk a turu tudd al abdu al xadim. Ginnaaw loolu man maa nga yëkkati ak cant ci kàddu sa taadi jëmale ko ci mboolem yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee di waa kër Sëriñ Massila Ndak ak ñi ngi ko rendre hommage waa kër Sëriñ Bara Ndiaye ak Sëriñ Khadim Kamal mi nga xam ne moom mooy invité d'honneur. Ñu ngi leen sant xaqiiqatu cant, ndax cant moom ñett rekk la: cantuk làmmiñ, cantuk xol, cantuk jëf. Lépp mat na, def nañ ci lépp. Cantuk làmmiñ mooy la in shakartum la azidannakum. Cantuk xol mooy wama bikum min ni'matin fa min Allahi. Loolu yëg-yëg la, shu'ur la, mooy yow li la suñu borom defal yëngu ko sa biir xol, xam ne yàlla teral na ma. Loolu mooy cantu xol. Cantu jëf mooy i'malu ala daawuda shukra, waaye nag suñu borom wax na wa xalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam yi ñoo ma cant. Kon na ngeen xam ne cant nañ leen gën ngaa kawe cant, ndax ku ci nekk boo xoolee distance bi mu dox ba fii sori na lool. Bu ma jëlee exemple rek ci sëñ Xaadim Kamal, daanaka fa mu jógee ba fii mën na 200 kilomètre. Kon na nga xam ne li nga def yëg nañ ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa kàttanal, gën laa dooleel, ndax rafet nañ jot bu wér ne li nga nekk sëriñ bi moo la ca woo, ndax sëriñ bi yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko woo pour mu liggéeyal ko. Dane raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi. Rasulullahi moo sàkku ci man ma doon ab liggéeykatam. Kon yow it yaakaar nañ Abdul Xadim moo sàkku nga doon ab liggéeykatam. Noonu la ñuy santee tamit sëriñ Massila Ndak, ndax moom dañoo bokk lépp. Moom daanaka sët sëriñ Massila Ndak ñooy sët sëriñ Mapaate, sët sëriñ Mapaate mooy sët sëriñ Massila Ndak. Kon loolu moom yaakaar naa def ci ak sotti la. Diwaan ak ci la ak dëkk yëpp rek yi ko wër yi sant si la benn lañ. Kon wax dëgg yàlla ñoom it yëg giñ ko yëg ak it maanaam niñ ci contribution bi ñu ci def, loolu it lu mu néew néew def na leen ca sant, def na leen ca gërëm. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal fi seen xalifa ci seen kanam ba mboolem naal yi mu am yëpp suñu borom may ko mu tenir loolee. Noonu la ñuy santee tamit suñu mbokk dëkkandoo yi du waa kër Serigne Bara Ndiaye. Ñoom wax dëgg toujours maanaam amaliya bi, maanaam xitma bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Serigne Mapaté ak Serigne Bara Ndiaye, loolu ba léegi ñoom dañ koy doxal. Ndax Serigne Khadim Ndiaye mi ba léegi day muritu ci Serigne Modou Kara, ba léegi doonagul koo xam te ku wàcc la, koo xam ne maanaam tey mën naa ne la beru na, waaye ba léegi mi ngi tërbiyewu ci Cheikh Mouhamadul Kara ànd ko rakam. Kon loolu dañuy dellu ci Serigne Bara Ndiaye rek, waaye suñ yemoon ci Serigne Khadim rek dana sëkk. Walis ka sax ñu jàll kër ngël, ndax waa kër ngël bépp ñëw nañ ak seeni taalibe ak seeni dëkkandoo ak seeni am di jàmm ñëw teewee lii. Waaye jàppoon naa ne ma Serigne Khadim rek su mee bu woon ñëw ak waa këram doy na sëkk, ndax maanaam lebal nañu teraanga ju ne, lu ne def na ko ci dëkk bi, doxeen wu ne doxee na ko ci dëkk bi. Dëkk bi soo koy bale sax Serigne Khadim moo njëkk a génn. Kon jàpp naa jël ko exemplaire rek doy na sëkk, au lieu que sax ngay dem ci waa kër ngël bu wala ngay tudd Serigne Bara Ndiaye, yooyu dafa kawe. Bu ñëwoon Serigne Khadim rek yaakaar naa doy na sëkk, ndax ba mu yëgee ne waa kër Serigne Mapaté yëkkati nañ ab cër jox ko ko ba léegi, nañ xam ne xam nañ bu wër ñun ne yëndalut fanaanalut, loolu moo ko xañ jàmm, te loolu lu mérito la, ndax dafa liggéey ci kër gi lu toll noonu. Kon nag bi nga xamante ne yàlla dogal na ba loolu am, mu jaar ci kilifa yi, jaar ci ñam war a jaar ci ay kilifaam, nga xamante ne fa lañ dem yóbbu fa sunu leetar, suñ ko woowoon téléphone wax ko rek doy na sëkk, te loolu xamal nañu ko. Waaye mu ànd ak ay kilifaam ak taalibe waa dëkk beeg ñëpp ñëw teewee lii. Kon it dañuy am lu dul ak cant rek goo xam ne dañ koy jëmee ci ñoom, di leen sant di leen gërëm, di santit mbooloom Mi fi teew ñëpp, moo xam ay dëkkandoo lañ, moo xam ay taalibe lañ, ak moo xam ay cheikh lañ, ñëpp rek ñu ngi leen sant. Yëg nañ yitte yi, jamono bi xat-xat yi lépp, waaye teewul ngeen toog assisté ànd kook ñun. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax ci turu sëtaat yëpp. Ñu ngi yëgit bu baax ne mbégte mi ngeen xam ne ak it yëg-yëg bi nga xam ne am ngeen ko ci Sëriñ Mapaté, te dañuy xam ne chaque jour bit bu set loolu day dolleeku rek. Kon wax dëgg Yàlla amee luñ lu dul ak cant jëmee ko ci yéen. Cant googu nag su ma jiitalee jëmm ji nga xam ne xañ na moo fi teew teewaayu Sëriñ Koso mu Cheikh Mouhamadou Kara, mu jàll ci lépp, ndax xam nañ ne yittey bari na, te it suba la màggal, kilifa yi dañu am ay gan. Wax dëgg Yàlla amuñ seen fay. Boobu ba léegi ñu ngi fi toog ànd kook ñun, doonuñ dara ci ñoom lu dul ay doom. Bu leen neexoon dañ jug bu yàgg dem, ba njëkkee nuyoo rek ñun loolu doy nañ sëkk. Waaye ñu si Mourou Kara ñëw ànd ko rakkam, ñëpp toog. Boobu ba léegi wax dëgg Yàlla gisuma kenn koo xam ne maanaam def na benn sës ba nga xam ne kii sax xañ na daa bëgg a yewee ko. Loolu la ko waral mooy nañ mel ci seen maam, dañoo mar ci seen maam, dañoo dëkk ak seen maam, waaye toujours dañ ciy gën a mar, dañuy gën a mar sëñ Mapaté. Daa mel ne saa boo leen ci woo wala nga leen ciy wax day mel ni luñ bëgg nga bàyyi. Kon it loolee ak cant la goo xam ne dañ koy jëmee ci suñu borom. Ginnaaw loolu maa ngi sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi di sëtaat yi, li ca jiital sëñ Xoseynu moom mi nga xam ne liggéeyam ràññiku na ci lool. Moom su ma ko santee rek ak sëriñ Moustapha Ndiagne dana ñu baale ñëpp, ndax lu baree bari ci liggéey bi ci ñoom la lay amee, maanaam ci ñoom lay amee, ndax xañ na ñoom ñoo ñu féete mag, te it yitte yi ñu ca nangoo def ñu bari xañ na man mii du ma ci fekk. Ñoom wax dëgg Yàlla toujours dañuy dagg seen yitte dem di dox ci mbirum sëtaat yi, te loolu mooy jokko mbokk ak di ko rafetal. Kon ñoom it mënumaa ñàkk yëkkati ak cant jëmee ko su ñoom, bu ko defee yóbbaale sëtaat yëpp. Di sant mbooleem commission yëpp, commission tàmbale ko ci commission scientifique, commission d'organisation, commission cuisine, cellule de communication, ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala gën leen a dëgëral ba saa su ne ñu gën koo man, suñu borom gën leen a may tamit doole poos, ndax al birru lañ bëgg, te birru moom dafa jafe, ndax borom xam-xam dañ ñii dañu birru mooy ngërëmal Yàlla, ñii ne birru mooy aw yiw, waaye lu ci mën doon birru mooy lu baax. Te Yàlla daa wax ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Na ngeen xam ne birr kat du ngeen ko am lu dul di ngeen jël la ngeen gën a bëgg di ko joxe. Wax dëgg Yàlla ñoom it saa bu ñu wootee mbooleem ko askano Sëriñ Mapaté da nga yëkkati saw ñaq, donte ñaar dërëm wala fukki dërëm nga jaar di koy joxe ca liggéey ba. Kon nañ xam ne ci joxe ci la nit ki di amee ay maqaama. Su boroom wax ne inna Allaha shara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Loolu mooy pay ga. Ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg seen borom seen bakkan, jël seen alal jox ko suñ borom, suñ borom neen loolu ajjana rek moo di pay ga. Kon it na ngeen xam ne yéen sëtaat yi li ngeen ci def ku si néew mu bari mu néew lépp ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, ndax bu baas melee ni tey yéen la, bu fi melee ni tey yéen la. Kon it wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax a baax, di ñaan ñu gën a jàpp bu baax a baax, ndax coono moom mooy li gën, ndax Sëriñ Muntaxa daa wax ne coono ñaar rek a fi nekk, coono bu ànd ak njariñ ak coono bu ànd ak lor. Waaye nit ki moom il faut mu sonn. La xadd xalaqnal insaana fii kabad, suñu borom moo ne maa bind doomu aadama boole ko coono, kon coono moom munta tàggoog doomu aadama. Cheikhul Xadim wax ne nabbahtukum mahan ala katbin bada lii xabla an ara ridan mu abida. Maa ngi leen yee ci leen njëkk may am ngërëm lu sax jànkoonte naag coono bu méttee méttee métt. Kon nañ xam ne dañuy soog a tàmbali, ñu gën a takk suñu laxasaay, gën a góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne tàmbaleeguñ, dañuy door. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.